Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Politique moo gën a fës ci yéenekaay yi tey ak coalition bi nga xamante ni benn parti kujje politique bi taxawal na ko démb. Yewwi Askan Wi lañu ko tuddee. Les Échos mel ni ku ne coow laa ngay tàmbali nag. Bougane Gueye Dany démb xaw tuut mu baleen fa dem yoonam. Li muy ñaawlu di couleuru coalition bi. Bougane dafa jàpp ne couleuru PUR bu Taxawu Sénégal ak bu Pastef la ñu jël, bàyyi couleuru mouvement am di Gëm Sa Bopp. Li tax mu bëggoon a gedd ndaje ma, demoon na sax bay dem, ca lañ ko dab, waxtaan ak moom, mu dellusiwaat ñëw toog. Ba mu ñëwee ca la signé, waaye sous réserve, maanaam maa ngi signé waaye. Source afeelu Les Échos ne ñi signé ñëpp engagé wu ne dañuy dox tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba 2024. Kenn du trahir sa morom, kenn du xorñoññal sa morom. Ba pare intérêt personnel yi ñu teg leen fële, ndax li ñu bëgg mooy Yewwi Askan Wi. La Tribune ne lu ëpp 20 parti ak ay mouvement ñoo xaatim charte bi ni ki démb. Yéene kaay bi dellusiwaat nag ci merub Bougane Gueye Dany bi. Njiital Gëm Sa Bopp, li mu mënul nangu mooy couleuru coalition bi ak tur wan ko jox, fekk kenn waxtaanewu ko. Li ñuy waxtaanee xëy na mooy charte bi nga xamante ni signé nañu ko ba noppi. 10 ponk ñoo ca nekk bu ñu sukkandiko ci yéenekaay bi di L'Observateur mi ci dellu si. Naka noonu it limub 20 parti ak ay mouvement yi bokk ci coalition bi. PUR ci la, Pastef ci la, Grand Parti ci la, Ànd Soqali Liggéey ci la, Bés du Ñàkk ci la, FDS Gelwaar ca la, Gëm Sa Bopp ca la, Avenir Sénégal bi ñu bëgg naka noonu ci la, ak yeneen ak yeneen. Ñeneen ñi ci bokkul di waa PDS ak coalition bi di Jot Na. Coalition Jot Na boobu lam leen wax a ngi tege ci Vox Populi. Nee na leen duñu bokk ci coalition boo xamante ni leer na ci gëtu askan wi ne du mujj fenn, ndaxte la ca waroon yépp laata ñu koy taxawal defuñu ko. Ci gàttal daal, dara leerul ci mbir mi. Waa PDS ne kenn du leen dugal ci cirque, lépp lëndëm ci seeni gët. Li leer kay mi ngi ci yéenekaay bi di Soleil. Ndaje bi woon démb diggante Abdoulaye Daouda Diallo, jëwriñ gi ñu dénk gafak réew mi, ak Assome Aminata Diatta ki ñu dénk koom-koomi réew mi, am na lu ca tukkee. Le Soleil, Réew mi Quotidien ak Le Témoin ba ci sax Libération ne nguur gi bàyyi na lu toll ci 47 milliards ci ay recettes ngir rek jàppale njaboot yi ci dundu gu cher gi ñuy nemmeeku ci fan yi. Abdoulaye Daouda Diallo yokk ci ne danañu gën a surveiller marché yi ak njëg yi. Moom ministre bi, yéenekaay bi di Les Échos ne weddina Compagnie sucrière sénégalaise, ndax bu ñu ne dañuy importer suukar, loolu dafay wone ne seen production doyul. Yokk ci Compagnie sucrière sénégalaise, dëgg la gaa am na lu toll ci 7000 emplois, waaye nañu xam ne 17 millions de Sénégalais lañu. Ñu tàbbi ci yéenekaay bi di Libération mi xëy dellu si ci accident bi woon barki démb diggante Njongoloor ak Diouroup ci route nationale numéro 1 bi. Sédhiou moo ci gën a loru. Gën gaa néew juróom ci ay doomam ñàkk nañu seen bakkan ci accident boobu. Jébal nañu leen seen njaboot, démb lañ leen doon rob. Libération ne amatina beneen accident démb ci croisement ba nekk diggante Thiès ak Morolan. Ñaari nit ñoo ca ñàkk seen bakkan. Beneen tiis ci L'Observateur, Rufisque la xewee. Al Ousseynou Diop dootul gaaw a fàtte bësam. Aawam moo tàngal dëwlin ba mu tàng, mu jóor ko ko. Yéenekaay bi dellusiwaat nag ci li waral mbir mi. Sama naataango bi ne bi Al Ousseynou ne dafay takk ñaareel, ca la problème ya tàmbali, waaye teewul mu dem takk ñaareel andi teg, waaye ñaari soxna yi duñu jaaroo taal. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ñaareel bi jël rido néegam wekk ko ci buntu néegu aawo bi. Rido boobu nag moo waral lépp, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur miy nettali histoire bi ci page siisam. Yendoog jàmm.